Reetaan ak ñépp, waaye li jaaxaloon ñépp moo di ne baatam mësul yëkkatiku ba ci kaw. Yitteem ak yëg-yëgam ci doomu aadama ñépp la yéemoon. Noonet la amee woon yërmande ci mala yi. Am na sax ku mas a nettale ne mas na ko romb muy tàqale ñaari bëy yu doon xeex. Kilifa gu màgg gi ci lislaam moo ngi génn àdduna 15 ci weeru mars atum 1998. Ñu denc ko ca Louga, ca pale rakkam bi di El Hadji Djily Mbaye ci ngir jàpp ne du ca mën a andi tontu, waaye ca mujjantal ga dina ko leeral ba mu yéem leen. Serigne Sam Mbaye nag dem na Kokki, dem na Saint-Louis, dem na Algérie, dem ba Mauritanie, lépp ngir sàkku ji xam-xam. Lii moo ko mayoon ci wàllu diineeg lislaam mu amoon ca xam-xam bu bëri. Waaye li ko wuuta lekk jàngkat yu bëri moo di ne Serigne Sam dafa mokkaloon li ñu duppee grammaire arabe, jurisprudence islamique, théologie ba ci soufisme ak histoire. Nekkoon na itam nit koo xam ne dafa daan boole doomu aadama yi, daan amal ay conférence sax ca biir këram. La fa daan teew ci askan wi dem ba xajatul ci këram. Ci la ko Serigne Sam tàmbalee defe ci ay bayal. Ci conférence yooyu am na ci boo xam ne dugg na ci taarix te kenn dootu ko fàtte, moo di conférence ba mu doon amale ca siège bu UNESCO ba nekk ca diwaanu Paris. Loolu moo ngi xewoon.
Ku mu jot rek lay jox. Bu ko wóoree ni kii bu ko joxee li daf koy naane ji sàngara it, jikkoy tabe ji mu amee tax na mu di ko jox. Mu war a delluwaat ci di tàggat boppam, di xeex ak boppam ba nga xam ni du tàmm jikkoy boppam jooju du ci wéy. Day nag sharia ñu ne la na nga ñeme. Sharia sant na, santaan na ñeme, ndax dañuy jihaar te ku ñemewul doo.